Leen ak jàmm. Ku takk màgget taxani mbaa sedd bi rey la, Wolof Njaay ko wax. Moustapha Diakhaté na ci Walfadjri yéeni kaay, waaye day Macky Sall deful li ni mel, ndax moom ci boppam day daa lambeer li Kocc Barma lépp dafa takk màgget ba noppi rek ne mottu màngaani bàyyi kook àll bi ne ko taxanil soo buggee rek mucc ci sedd bi. Journal bi nañu Diakhaté Kaba Yéri mi fi nekkoon ministre chef de cabinet bu président Macky Sall, waxtaan la ñu seq ak moom, waaye dara la mayul Sall ngaari lam tooro bur gede bi ci njëkk dana ko daal waa réew mi ci boppam faluñu jëkkër ak jabar, njiit réew la ñu fal. Bon nag njiit réew dëgg day warta bàyyi askanam ñuy tëmb ci ndox mi ba noppi mu jël roppalaan ne mott dem tukki. Moustapha Diakhaté teg ci ne daal tey ji yoon dafa waroon a rek topp Macky Sall ci li mu sàmmontewul ak wareefam ci askan wi. Walfadjri yéen kaay ne ñuy Moustapha Diakhaté day daaneelul ci yooyu kaddu. Nee na itam day signalé gauche jàdd droite, moom Macky Sall ci boppam moom moo ci mën Abdoulaye Wade, te statut de l'opposition bi ñuy laam-laamee jamono ji du leen lu dul aw saaga rek ci askan wi. Ñenn ci ku jëg politique gi ne patt nag, te loolu li muy niru mooy rek ab deal politique. Waa Walfadjri yéen kaay ne ko for nañu ci weewu béy day ne am na nag ñuy dox rek sa diggante ak Macky Sall ngir ngeen àndaat. Diakhaté Kaba Yéri ne leen loolu amul, ndax moom jógewu fa rek ngir delluwaat fa. Moom ci boppam ak nguurub Macky Sall day fi ni julli tubaab na lijjanti mbënd mi nekk ci kanamam te fàtte ko. Waa Grand Place ne ñu waa Tëngéej moom ku yóbbu rek wutal leen ay gaal yu doy, ndax nag sonn nañu lool ci ndox mi. Ousmane François Gueye, ñu gën koo xamee rek ci Goudia, di responsable ci Parti socialiste, jiite itam convention lébu, ne bu dee ne dañoo tooñ président Macky Sall, na leen ko wax rek ñu sukk nag tuub, ndax rek mu mun leen a wallu ci ndox mi. Ndakat fi mu toll nii dafa mel ni rek yaramam dawul ci li waa Tëngéej di dund, te moo ne day askan way yeewoo ci dëkk Maam Kumba Lambaay ja day bokk nañu ci ñi ko fal ci bopp réew mi, waaye nag tey ji moom fàtte na leen. Abdoul Mbaye mi fi nekkoon rek jëwriñ ju njëkk ne ci Sud Quotidien, jamono ji Sénégal ci boppam ñaari Macky Sall la ñu am. Bi ci njëkk mooy Macky Sall bi ñu faloon ci atum 2012 te mu amoon rek ay jafe-jafe sàmmoon teg yenn diggéem yi taxoon rek nit ñi tànn ko dénk ko réew mi. Bi ci topp rek moom mooy Macky Sall bi nga xamante ni jamono ji moom li koy yitteel du leen lu dul politique politicien. Journal bi nañu njiitu acte bi yemul foofu rek, ndax nee na daal mbënn mi ci boppam day politique bi ñu ci laxas nag moom moo rey askan wi. Dawul coow na ci Direct Info, moo ne day lu ne la njiit réew mi def rek ci mbënd mi ci atum 2012 ba tey, te directeur général bu SICAP day moo leen ko yeggee, waaye nag teewul askan wi ci boppam leen rek la ñu sàkku ci njiit réew mi, te moom mooy sagam bàyyee ne leen ak coronavirus bi ngir rek ñu dund ak moom, na fexe itam rek ñu bañ koo booleeg nag di ko dund ci ndox mi. Directeur général bu SICAP di Mamadou Kassé ne ci journal bi bu leen kenn rey, li Macky Sall def ci mbënn mi day ak nag ci wàllu infrastructure ci réewum Sénégal kenn defu ko fi. Mu teg ci di rafetlu bu baax a baax doxalina Aïda Mbodj ak kii di maire Dalifort bi, ba noppi nag di xarab rek Abdoul Mbaye ci li mu wax nag ci mbënd mi. La ko ñeeni kaay nañu jamono ji moom li tubaab naan le malheur des uns fait le bonheur des autres moom moo am nag ci mbirum mbënd mi. Ndekat waaye politique yi day ñu ci bëri buntu la ñu ko def rek ngir daagaan ci baatu askan wi. Moo taxit day njiitu politique yi nekk ci gox yeeg gox goxaan yi, ku ci nekk nag mi ngi takkaayu ba dëgër di def loxo ci poos ngir rek wane boppam ci plan Orsec bi. Waa Kër Madiambal Diagne yi ne xanaa lii de moom mooy seetaan sab askan nag ba ñu faatu rek ngay wër kër gu nekk nag di leen jox ay nagu dëcc. Turbine yéene kaay nañu Bougane Gueye Dany itam day kenn demul mu des ginnaaw nag ci nemmeeku askan wi loru rek ci mbënn mi, waaye nag moom Gueye Ndioro day dafa sàkku nag ci ay naataango waay politique am ñu bañ rek politique coono askan wi te dimbale leen rek te Yàlla tax, ndax nag bu dee na plan décennal bi kese day la ñu yaakaar, bu ñu yóbboo nag wuti leneen te xam ne rek dafa lajj. Bougane Gueye Dany teg ci ne léegi nag li des rek moom mooy waa réew mi ci boppam bàyyi seen xel nag ci troisième mandat bi bala mu leen di bett. L'info yéen kaay nañu waaye nag neexul ba neexul, waaye mbënn mi ci boppam ci Ndakaaru day moom mooy góomu deewaale gu métti. Li Quotidien nañu Parcelles Assainies ak Kër Massar moom ñoom ñi ngi bëgg a dee ak coono gu métti nag ndax ndox mi leen sonal. Abdoulaye Makhtar Diop ne wax ji jarul ñu koy raay, lii dëgg mooy rek képp nag ku bokkoon rek ci liggéeyu assainissement bi yoon ci boppam dalaa war a déglu, ndax nag li am ni te ñu ne def nañ ci ay milliards day yenn wul maanaam. Journal bi nañu mbedd yi fees nañu dellu, kër yi lóor nañu, askan wi nag di xaar ndimbalu njiit réew mi. Njiit ku jëkk politique yi Les Échos yéen kaay nañu li ci Ousmane Sonko wax yépp day Thierno Bocoum ci boppam dakaa teggi ba mu set wecc nag tegee ko nele ba noppi nag dugal ko sëy yi di ko jàngal rek charte réew mi. Réew mi ki ko jiitee di président Macky Sall, Laas yéen kaay nañu am na nag lu mu junj ca ndajeem rek njiitu Benno Bokk Yaakaar yi, te nag junj moom doy na borom xel la. Sall ngaar lam tooro bur géde nee na daal bég na lool ci taxawaayu rek ay àndandooram yi bokk rek ci yeneen parti yi, moo tax nag mi ngi xalaat rek gën leen a yaatal ci nguuram. Journal bi nañu loolu dafa mel ni rek ku bëgg a taxawal nag gouvernement élargi jagleel ci pàcc gu yaatu nag waa Parti socialiste ak waa Parti démocratique sénégalais yi ko fekk si, te mu bañ a rek doon ay naxe mbaay. Les Échos yéen kaay dañu projet Akon City bi day ay naxe mbaay yu bëri nag moom la àndal. Ousseynou Faye di ab architecte ne kenn mënta tabax rek sa dëkk bopp ci réew moo xam ne ñëpp ko bokk, te nag app bi ñu joxe ne ci la liggéey bi war a noppi muy ci diggante 2021 ba 2029 dafa gàtt, loolu mënta nekk, ndax nag tabax dëkk du tabax kër. Imam Kanté ne projet bi day dara ci leerul. Waa Forum Civil ñoom di sàkku rek ñu leeralal leen koppar yi ci war a dem. Source a nañu koppar ya ñu def ca jam ñaajo toll na rek ci 63 milliards, waaye nag daanaka day sànni lay nirool, ndekat marché d'intérêt national ba ak rek gare des gros porteurs ba day ña nga fa tegee nag te amalaguñu benn njëriñ waa réew mi. Réew mi kenn ci ay doomam tey yëngu rek ci wàllu football, stade yéen kaay nañu boo moytuwul day dana teere ji ca Chelsea, ndax nag def na visite médicale am ba noppi di xaar rek ba xam ndax dina baaxam déet, te kooku moom mooy nag góolu gaynde yi di Edouard Mendy. Waaye nag Keita Baldé moom journal bi ci boppam day laaj rek ana fan moo gën ci moom ci diggante Valence, Fiorentina, Sampdoria ak Olympique bu Marseille. Man may laaj rek, bu ngeen ko doon xelal, ana ci ban équipe ngeen koy digal mu dem fa?